Li nga xam ne nag mooy naal yi nga xam ne sëriñ bi am na ko, day mel ne may soo ko tënk ci ñetti fànn. Benn bi mooy jumaay Tuubaa ji, ba ca des mooy kër Sëriñ Tuubaa gi ci Daaru Manaan, ba ca des mooy Masaalikul Jinaan, ba ca des mooy université bi nga xam ne mooy daara Sëriñ Tuubaa bi nga xam ne naal na ko. Bu dee ci jumaay Tuubaa ji, dina am tuuti lu ma ci leeral, ndax waxtu wu nekk nit ñi dañuy laaj liggéey bi dafa yeex, dafa yeex. Ñenn ñi day wax dem bay wax ne architecte bi waxoon na ne xawma ñaata weer sax, fàtte naa ko, ah, 15 weer, xamatuma lim ba, waaye lam waxoon loolu daa am tuuti lu ma ci leeral rek, mooy foofu njuumte da ci am, ndax architecte ba muy wax loolu waxtaane ko teg entreprise bi ba xam sax lañ ca war a def lu mu doon. Boobu dafa def ay dessin, entreprise bi def devis, waxaguñ sax ba xam karo yi ca war a demee nu mu demee, moom mu jekki-jekki waxal boppam ne nangam la. Loolu sax wax naa ko ba tey nag, war nga ko leeral nit ñi, ndax yaa xaw a yóbbu nit ñi njuumte, ndax waxtu nekk nit ñi bu xasee mat 10 weer nangam ni dañ jàpp liggéey bi dafa war a àgg, te fekk na liggéey ba dox na 9 weer sax plan yi loolu. Ci biir loolu itam am na ci plan yoo xam ne entrepreneur bi nga xam ne moom la sëriñ bi teg liggéey bi ci loxoom, ndax ñetti entreprise ñoo ko liggéey. Am na ci entreprise yoo xam ne plan yi ñu war a jot sax am na ci yoo xam ne jotuguñ ko wala lañ ca door a jot lépp weer. Kon loolu itam mu leer noonu nit ñi xam ne liggéey bi dafa bari ay fànn, ndax jumaa ji am na lu war 10 at ak nangam loo xam ne day seet, ñëpp xam nañ dafa amoon intensité bari ab liggéey ci biir. Boo demee ba ci biir liggéey ba itam am na ca ci xubba bu mag ba fi ñu jullee la ci ëpp or lañ ko def. Xam nga liggéeyu or bu ñuy def ci loxo, loolu doon lu mën a gaaw. Ak décoration yi ku ci dugal soo ba ci biir, am na ci ñoo xam ne nag dañuy romb ci biir rek, du ñu xam liggéey bi nu mu demee, ñu ne liggéey bi dafa yeex wala ñu jàpp ne liggéey bi dafa taxaw, te fekk taxawul, fekk dugguñ ci biir, ndax fànn yi yañ cey liggéey dafa bari. Waaye amu ci benn bis yoo xam ne xëy na entreprise bi xëy na te liggéey moom ma nga xam ne mooy entreprise bi ko sëriñ bi jox mu koy liggéey itam, dañ ko boole bureau contrôle bu koy saytu, boole ko geneen kuréel goo xam ne ñoom seen jëm bopp ñooy saytu liggéey. Ñooñu man mii maa leen di fay lu bokk te bureau contrôle bi nga xam ne dañ koy fay. Luñ saytu ba liggéey ko ba xool ba mu wóor la ne lii baax na, ñaar ñëpp xool ko ba mu baax, ñoom ñu door leen di sëriñ bi, sëriñ bi fayal leen ko. Waaye sëriñ bi moom waxtu ne day soññ, waaye dara lu ca tagge ci moom amut. Waxtu ne sax day soññ di wax naan dañoo gëj a laaj xaalis. Léegi bu ko waxee nag, bu tollee ci étape boo xam ne dafa fekk conteneur bi ak suuf wala ñooy mënaguñu liggéey, dama naan ko ku liggéey mënu si ko fay. Waaye sëriñ bi moom pëstéef boobu la jàpp. Liggéey ba itam lu tegu ci yoon la, ndax ñoom buñ ci liggéey ba xool ba mu tegu ci yoon, sëriñ bee leen di bindalu chèque fay leen. Chèque ba mu leen di fayee itam ñetti signature, benn bi sëriñ bi ko signé, bi ci sëriñ Mountakha signé ko, ba jële sëriñ Amadou Moussa signé ko. Signature yëpp noonu la def. Loolu itam leeru ci nit ñi. Te liggéey bi jàpp naa ne la ci ëpp bu doon 100, 70 wala 80 yi jàpp, xëy na mënees su joxe dara ne te sangam na àgg, waaye li ci ëpp moom xam naa ne àgg na. Des na nag yeneen ñu ci ay modification yu ci amaat yu sew sew, waaye li ci ëpp moom àgg na. Bu dee liggéey Daaru Manaan bi itam ñëpp gis nañ ko, ndax bi sëriñ bi di ñëw fekkoon na waa Matlabul Fawzayni la leen fa sëriñ Saliou santoon, ñu defoon fa ñaari bâtiment ak jàkka, liggéey ko mu sori waaye jot a àgg. Sëriñ bi yëkkati 500 million jox ko Sëriñ Muntaxa mu teg ko ci loxo, ñu àggale ca bâtiment yi. Mu di saat fa yeneen ñaari bâtiment yoo xam ne Sëriñ Ahmadou Mokhtar moo koy taxaw. Loolee itam liggéey ba sori na, benn bâtiment ba àgg na, am na beneen ba ca des itam buñ ci màggal màggal jaay daanaka dana àgg. Am na fa yeneen bâtiment yoo xam ne itam da koo sant lenn ci waa kër Sëriñ Tuubaa ñu di ko liggéey. Waa kër Sëriñ Massamba jox leen ko liggéey tàmbali ko. Waa kër Sëriñ Manumbe di Sëriñ Abdou Khoudia jox na ko fa liggéey tàmbali ko. Fii ci kër Sëriñ Tuubaa gi itam Sëriñ Cheikh mu Sëriñ Modou Rokhaya moom itam gis ngeen di ko Sëriñ doon liggéeyloo, moom itam daanaka àgg na. Jàpp naa bu amaatee dana àgg. Am na fii yeneen liggéey yoo xam ne sëriñ bi doon koy bëgg a tàmbali fii ci kër Sëriñ Tuubaa bi, xëy na fii 10 fan ñu tàmbali ko, loolu itam dana sori. Bu dee ci liggéeyu Masaalikul Jinaan ba itam, liggéeyu Masaalikul Jinaan ba itam wax ji da caa bari, ndax nit ñi ci ëpp dañuy wax lu xamut, ndax liggéey ba day liggéey bu jafe-jafe, ndax pàkk ba day barabu ndox. Ña ko sëriñ bi tegoon seen loxo, ndax Sëriñ Muntaxa dafa jëwriñ ne toftal na ca Sëriñ Muntaxa ji.
Ci laan ma ca ñu tànn ab commission teg ko liggéey bi ci seen loxo, ñoom ñu di ko saytu, ñu leen di soññ di fa dem. Barab ba doonoon fu jafe ndax dafa nekkoon barabu ndox. Ci biir loolu itam bi nga xam ne def nañ étude des sols bi ba xam ne dafa war am micropieux, micropieux yi rek lañ ci ñàkk jege na un milliard. Sëkk ba rek ndax suuf su baaxutoon dañ koo gas lu jege 2 mètre suuf sëkk ko, sëkk ba rek jël na lu jege 500 million. Te entreprise bañ ko joxoon sax 1 milliard la facturé woon, waaye ñoom commission ba nga xam ne moo yoroon liggéey mooy xoolal boppam, seet mu jëndale boppam suuf si ak li ko taalibe def ba tax mu wàññi ko. Ba loolu àgg Mbàkke yu fay ma nga xam moom lañ jiite ci liggéey bi, ñu dem di waxtaane ñu war a def finition yi. Ginnaaw bi la ma sëriñ bi yebal jox ma ndigal ne naa fa dem soññ leen. Ba ma demee itam waxtaan ak ñoom, xamal leen ni sëriñ bi yàkkamtee liggéey bi ak ni mu bëgg ñu ubbi ko fii ak déwén. Ca la nekkoon, ma liggéey ci ak ñoom lu ma 7 fan ca la nekkoon. Ñu jóge foofu dem Allemagne ci architecte ba nga xam moo ko doon defal, ñu cay liggéey, jóge fa ñoom ñu dem Maroc seeti naar yi nga xam ñu war tàmbali décoration. Ba fii may wax ak yéen daal, xam naa lu ëpp 20 conteneur moom départ na lu ëpp 10 fan. Xamagu ba xam agsi na ñoom déet nag, waaye bu agsiwul ci fi mu toll nii itam xam naa balaa ba semaine dana agsi. Kon loolu moom tàmbali na. Naar yi nga xam ñoo war a tàmbali décoration bi, bi ma ci mujj am dara ëpp na 5 fan, yëg naa ne ñu ngi Sénégal di waxtaan ak ñoom ngir war a tàmbali liggéey. Étanchéité bi itam moo mujjee laaj bi ñu bëgg a jóge, bu àggut itam la ca des bëriwul. Ñoom daal li ñu wax sëriñ bi, jaam nag ak doog ak pexem Yàlla ak dogalam, waaye li ñu wax sëriñ bi daal ne moom lañ fas yéene mooy nee nañ ko daal li ñu ñaan mooy boo fay dellusiwaat déwén di gunge ñiy dem Makka, fas nañ yéene feex bu loolu ñu wax sëñ ñu ngi leen ci ñaan rek suñu borom dimbali leen ci ba loolu àgg. Mu des itam wàllu université. Université bi itam sëriñ bi da ko wax, université ku ne xam na ne lu yaatu la, état sax yomb, ndax faaw sax ñoom ñu wut bitim réew ñu leen ci jàppale, te yoonu murid du doxe noonu, ndax sëñ daal daa wax ne mbañum yoon wi mooy tàllal sa loxo ku dul Yàlla. Maddu yeddi li xayrihi indi junun wa qaada li xayral xalaali wal funun. Sëriñ Tuubaa loolu dafa bokk ci mbañam mooy tàllal loxoom ku dul Yàlla. Bi muy santaane jumaa Njaaréem ji itam netti woon naa fi daaw la mu ci waxoon ñëpp dégg nañ, mooy lépp loo xam ne sumbati ngeen ko muy lu mel ne néegu Yàlla bi wala lu ne demee, na ngeen ci sukkandiku ca la ngeen man ba fa ngeen man yam, la ngeen mënut ngeen laxasaayu wuti ko ci anam ko sell, te fu ngeen ci yem ngeen toog fa, ngeen toog xaar fa sayaj'alu llaahu ba'da usrin yusra. Loolee Sëriñ Tuubaa santaane woon nag, sëriñ bi fasu ko yéene wàcc moom. Moo tax ci biir loolu ba mu ko santaane nit ñi itam góorgóorlu nañ ci, ndax sëriñ bi leen di sant, ndax ku ne xam na ne milliard léegi la yomb, waaye bu njëkk, ndax Cheikh Mouhamadou Moustapha bi muy seet bi muy santaane jumaa ji, ku ne xam ne jamono ji naqari woon na, tubaab yi teg ko ci condition yu méttee méttee, tàmbalee ci raay bi, mu joxe 3000 nit, maam Cheikh Ibrahima Fall ci ñi ci ëpp woon, mu tànnoon ci mboolem këri yoon ak Cheikh si, kenn ku ci ne joxe ay nit ñu liggéey ko ba raay bi àgg, ñu tàmbali jumaa ji. Waaye yooyu jamono xam ngeen ne xaalis yombutoon. Sëriñ bi nag laaj na fi daaw jéeg, laajaat fi daaw jéeg, waaye lu ci ne itam nee na bëgg dimbali nit ñi tax, waaye jox bi dafa jiitu laaj, ndax amu ci benn yoon boo xam ne sëriñ bi laaj na te la muy laaj yëkkatiwul xaalis bu bari boo xam ne mën naa sori ci liggéey ne maa ko ci tàmbali. Nga xam ne bu laajutoon kenn itam balaa loolaa jeex taalib yi dinañ fi indi ko. Te loolu lépp itam Sëriñ Tuubaa li ko suñu borom defal mosu ko defal kenn, ndax koo xam ne li la nit ñi jox ku agsi dala ko jox, boo ko lakkee sax baax na. Te sëriñ bi lépp lu ko nit jox balaa mat diir bu gàtt du fa am weer ci kër gi, mu dajale ko yóbbu ko ci compte Sëriñ Tuubaa, ku vérifié li mu wax day ko. Te compte ba mu koy verse kat fu ci ne ñetti signature ko fay génn, loolu ak maanaam te mënu ko weesu. Kon ñoom li leen di dikkal xam nañ fa mu jóge, waaye xam nañ suñ koy defal nit ñi. Kon loolu itam ñëpp war nañ ko xam. Ñoo xam ne université boobu itam bi ko sëriñ bi santaane ña nga woon ca plan ya, plan ya bi mu àggee léegi ëpp 2 weer, plan ya ñàkk nañ ci lu ëpp 40 million.
Jërutoon sax ma di ko leeral, waaye man mii maa ko joxe ci sama xaalis def ko addi Sëriñ Tuubaa. Ba mu noppee itam jébbal naa ko sëriñ bi, di ca diglu ndigalam ba moom mooy xam kam koy sant ngir mu liggéey ko. Am na ci kenn ci kilifa yoon yi koo xam ne sëriñ bi jox na ko ci benn bâtiment muy Sëriñ Amdi Khady Fall ngir mu war ko liggéey. Plan yi nga xam ne mooy yi ne ci biir moom la ko jox, mooy plan béton armé bi, waaye bu noppee mu daal koy tàmbali. Leneen la ca des itam sëriñ bee tànn entreprise ba mu ko jox mu liggéey ko, ndax ñun loolu waxtu wu nekk duñ ci dugg. Ndax ba ci liggéey bii bi ko sëriñ bi santaan dama ne ko woon li ma jàpp ne moo gën de, ndax ñëpp sa njaboot lañ, ñëpp ci am yéene, waaye li gën nañ ko teg ci loxo yi ay nit, tànn lu mat 10 nit, ñooña def ko appel d'offre, appel d'offre ba nga xam ne ku ko gañe dañuy xam ne danga ko gañe ci yeeyu ba entreprise ba nga xam ne moo ko gañe di ko liggéey itam. Bi mu ko gañee fekk na xamante wut ak kenn ci kër gi, lépp itam ngir bëggul leer ak lu dëgg ci moo tax ñu def loolu. Ne loolu bu ko neexoon sëriñ bi seet ku ko soob mu jox ko, waaye comme xam na ne ñëpp njabootam lañ ak bëggul leer moo tax mu doxal ko. Kon loolu daal ci tënk lañ amoon ci luñ ci wax ak luñ ci leeral. Bu fekkente ne am na yeneen ñu ci war a leeral wala loo fàtte ñu fàttali ko. Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.